Xëy na am na ñu miinul, waaye du ñu gan ci arène bi. Bi ñuy ñëw ci arène bi, dañu defoon benn constat boo xamante ne c'était très simple, c'est-à-dire que amoon na ay promoteurs yoo xamante ne ñi ngi fi woon di organiser ay gala, ça marchait très bien. Waaye si suñu petite expérience, dañu yaakaaroon ne am na touche yoo xamante ne mën nañ ko indi pour mën a fexe li fi nekkoon gën a jëm kanam. Ñun dañu gëm ni le business model bi nga xamante ne moo nekk actuel, c'était un peu limité, ndax fii soo xoolee ci wàllu organisation événement yi, c'est soit da ngay sponsor mën a tëgg yenn mbër yu mag yi, wala boo ko amul nga tëgg ci yoo xamante ne sa doole ci la tollool. Bon, sponsor nag ci Sénégal demeewul noonu en fait, parce que le tissu économique dafa xaw a tuuti. Xëy na am na ñu joxe ay 500 millions, mais soo leen compter, peut-être benn la wala ñaar. Donc il fallait chercher yeneen ressources additionnelles yoo xamante ne boo tëggee arène bi, di nga mën a fay mbër mi financièrement parlant, te itam yow mi ko tëgg di ci mën a génn. Te loolu lenn rek laa xam ne moo ñu ci mënoon génne, mooy attirer des grandes chaînes de télévision à travers ce sport là. Ñu am ñu ci jokkal, ils ont manifesté leur intérêt. Ci laa xam ne suñu déplacé arène bi, on va exposer lamb ji à un niveau boo xamante ne dina permettre chaîne yooyu gën ci sawar. Ci noonu la programmé le gala de Bercy. Nit ñi yaakaar nañ nekk xëy na tey la ñu jug di wax Bercy, mais ça fait pratiquement plus d'un an on est en train de travailler sur le dossier.
Suma adversaire Mamadou Sow, ñu gën ko xam si Baboy, maa ngi koy nuyu bu baax, suma grand la, jiitu ma si làmb, ñoo am fu ñu jaaroon et àddunay dox ba ñu dajewaat. May ñaan Yàlla may man ndam si kawam. May nuyu promoteur bi Badiane, comme ni ko Tafa waxee, nee na bëggul ku koy wax promoteur, kon ñu wax ko le visionnaire. Di nuyu Tafa aussi. Pour man lii occasion la boo xam ni muy man muy Baboy dañ ko war a saisir, parce que làmb xam nañ ko Sénégal, ñu amatuñ dara loo xam ni lu ñu wane Sénégal la, parce que defe naa depuis 97 ba léegi ñu ngi si làmb ji doorante daanante, mais au niveau international des na ñoo xam moom ni carrément. Occasion la boo xam nañ ko saisir tey ñun ñaar ñëpp. Te comme ni ñu koy waxee, histoire retiendra, parce que même tey ñun bu ñu bàyyi bëri, ah, dinañ wax ni bëri dóor Baboy ak Bombardier ñoo ko njëkk a def au niveau international, du dëgg? Parce que tey am na si, am na Afrique, xam nga, mais Europe vraiment dañuy wax ni ñun ñaar ñoo fa njëkk a def. Keneen bu ko fa def aussi, dañuy wax ni année bi ko Baboy ak Bombardier di def. Kon sant Yàlla la.
Bombardier sama adversaire la, mu neex mu metti, dañuy def lu mu metti, waaw, moom dañuy bëri ci fulla fay, mais mbagam dafa def lu rafet. Loolu mooy nit ku ñàkk iñaan. Bu ko neexoon ban ko kii woowee ne ko damaa bëgg combat, mënoon a wutal keneen Bombardier wala mu ne ah booy boobu daal du ma ko jël mu bëri, mais moom daf ma woo wax ak Mbaye Diouf Dia mi nga xam ne suma papa la, suma xarit la, suma lépp la. Ñu waxtaan ñoom ñaar, moo mu woo ma wax ma, ma ne ko man suma grand frère la, boo demoon taxawal combat bi sax ñëw ne ma avance baa ngi nii, dama koy jël, parce que man liggéey rek laa bëgg, damay bëri.
Baboy Bombardier le 8 juin à Bercy, du lourd. Qui est le gagnant? On vous attend tous. On attend tous de voir ça. Barakadama, section d'assaut, Watibé. Amdou Mustafa, Barakadama, section d'assaut. Bombardier va bombarder de coups, mec. Baboy, c'est un Halpulaar, il va te fumer ton Bombardier facilement. Donc 8 juin, Paris-Bercy, ça va faire mal, hein. Très très mal. Rendez-vous le 8 juin.
Jërëjëf.
Mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Futurs Médias, rawatina seen émission Jongante. Mbokk yi, ñoo ngi tey fi nga xamante ni nii moom mooy ci Gambia. Gambia nag, mbokk yi, li ñu fi indi du dara rek lu dul wàllu làmb. Waaw, làmb moo ñu fi indi, ndax Ndiaye Gorée Promotion moo nar a tëgg événement bu mag, yemoo ak 13 fan ci weeru avril, fi nga xam ni moom mooy ci Gambia. Loolu moom moo waral tey, mbokk yi, ma déplacé wu ak sama jinne yi ngir ñu nar a ñëw xool tey waa Gambie nan la ñuy préparer seen làmb ju mag jooju. Xoolit waa Gambie làmb jooju ñan lañ ko dara jaalee. Waaye di ñaanal président bi nga xamante ne nii moom mooy président république bi nga xam ne moom mooy bu Gambie, di docteur Yaya Jammeh, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokk yi, waaye du man maa koy présenté, damay bàyyi communicateur traditionnel yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nar a présenté lii di événement bi nar a am le 13 avril. Lii nag teeñ bi yéen bi jikko dikkagul. Jinne yi, Modou Kara, jinne yi, jinne yi, Kara ngo, jaajëf.
Ndiaye Gorée Promotion bi mooy comme ni ko gars yi waxee rek, du man kenn, ñii la, mooy ñi ma àndal di liggéey. Man bi ma dugga si yëfi làmb, xaw ma woon dara si yëfi làmb, xaw ma woon dara. Ñii ñoo tax ba lii yëpp am, bi ko ñii laa àndal, ñoo maa woon fi maa jaar, fi maa dem ak fi maa àgga ak yëpp ñoo ma ko woon. So su yëpp baaxee, because of ñii la. Ñu ngi leen a sant di leen gërëm si seen ñëw bi. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi njëkk a nuyu suñ président, c'est professeur Alhaji Yahya AJJ Jammeh, di nuyu suñ ministre bi Alieu K Jammeh, di nuyu président fédération bi Matar Jaaju ak Gambia Wrestling Association ñu fi teew yëpp, di nuyoo suma broda bu baax bi Lamin Samba. Lamin Samba, maa ngi laa nuyu, kontaan naa torop ci yow. Lim fi wax yëpp dëgg la, parce que aduna dafa dox, waaye ñu ngi kontaan si sa teewe bi. Beneen nuyoo bi tamit, maa ngi nuyu Njaay Gore ak promoteur yi nekk fii yëpp, di nuyoo tamit mbër yi nekk fii yëpp ak seen fans yi ak fans clubs yi ak écurie yi. Dëgg la, Lamin, luñ doon di dox yëpp mut na. Te soo duggee fii, bu dee yow làmba moom ngaa dundee, soo ñëwee fii war ngaa bég. Li ma fi gis rek doy na ma. Foog naa làmbi Gàmbi jóg na.
Si turi suma président muy Gambia Wrestling Association, muy Alhaji Matar Jaaju, maa ngi leen a nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di ko dooree si Njaay Gore Promotion, because lii woone na ne lamba Gambia léegi mu nga dox ci kanam.
Dégg ngeen Lamine Samba lu mu wax, mu ne Gambia am nañ lu Sénégal amut. Waaye wax jooju dinañ ko dégg, waaye du tere ñun dinañ gën a góorgóorlu, gën a puus ca kanam ba rombo Sénégal, parce que wax jooju waxin la te dafa lim ci miin rek mooy dëgg-dëgg bëgg na Gambia. Waaye ñun xam nañ wax ji ne pour ñun ñu gën a góorgóorlu wala boog ñu yaafus ba, parce que yëf yi compétition la. Dañ bëggoon tey kuy tëggal làmba promoteur ca Sénégal ñëw ut si mbër Gambia. Ñun loolu la ñoo reyante doon duñ jëli Sénégal di ko andi fii. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm fédération bi ngànk wàllu làmb ci réew mi. Seen liggéey rafet na, seen doxalin rafet na. Maa ngi gërëm promoteur yi yëpp, ndax ñett ñii ñoo séq làmb ji: promoteur bi, mbër mi, wàlliyaan bi. Mbër mi xaalis la ci am, wàlliyaan bi seetaan la ci am, promoteur bi xaalis la ci bëgg. Fexe leen ngeen jël xaalis bi dugal ko ci bët yi kontaan, nit ñi bëgg, borom réew mi kontaan, ñun ñëpp ñu am jàmm. Loolu lañ ci bëgg. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Sénégal, waa Gambia, di gërëm waa Gawja ñi nga xam ne tey ñoo ma tànn teg ma ci seen kanam. Foog naa ne ñoom ñooy def liggéey bi, man defuma dara. Waaye nag dëgg-dëgg, ku am kuddu du lakk, ku am kuddu du lakk. Tey nag ku denc ci ron lal doo xoolu ku tëdd ci ruum. Wasalaam.
Ñaari yoon lañ tëgg. Dama ko fekk si ba koñam, jóge ba Banjul, fekk ba si ko koñam, ñu naan ma ay daa feebar ak ay guy gi papa ma ko tere rek. Loolu fan la am? Dama jóge ba Banjul, fan la am? Fan?
Yow sa wax Laaj ko ko moom mii.
Dara lu dugg du yàgg. Fan la am?
Yow sa wax ji yëpp dafa bëri.
Fan la am? On the 13 dama lay xool.
Bu leen ko Déet, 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 déet.
On the 13 dama Ah.
Alpha, ñii seen yaram tàng na. Aywa, loxo yi.
Baboy.
Waaw.
Kii dañ koo seeti. Mu ne yow li la dugal ci moom du la ci génne. Moo ko wax, mu ngi nii, du man de, moom Waaw.
Man mii la.
Waaye xam nga wax su taxoon doomi Adama di am, Europe sax du ñu ëppale alal.
Dégg nga li mu wax?
Ma ne.
Ma ne dooy det, da ngay wax ñu dégg, doo det kat, xam naa la bu baax, waxal rek.
Waaw, danga may may, xoolal, da ngay wax ma lay déglu, ah, danga may may ma wax. Yaa ngi may dégg, ah? Xam nga kii, ah.
Jàppal mic bi nga xaw a génne bakkan bi quoi, nga wax gars yi dégg.
Baboy, Baboy, may ko, may ko.
May ma wax, danga may may ma wax.
Dafa dër, may ko mu wax, waxal.
Dër, daa tiit, dërul, daa tiit.
Baboy, Baboy, may ko mu wax, daa dër, may ko, waxal.
Yow mi daw bukki ba dugg ci néeg gaynde, xamoo nooy def, yow su ma la téye bés ba naa la def lu seer.
Ah, xam nga woyaan andiwul ñu fi. Contrat moo ñu fi indi. Balaa may dem fu sori rek, ma njëkk a nuyu.
Baboy, Baboy, bul taw làmb ji.
Non, non, Da nga may déglu, damay nuyu.
koy nuyu. Bul daw làmb.
Damay nuyu, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Déedéet, déedéet, ñëwal ci moom.
Maa ngi ñëw.
Baboy.
Waaw.
Uyul kii lim la wax. Bala ngaa nuyoo, waaw, bàyyi leen ragal.
Waa, déglu, lu gën a ndaw moo ko ko tey.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, barke Mame Baye Niass laa wax. Billahi, wallahi, tallaahi, xale warta waat, waaye soo gisee ma waat, damay wax loo xam ne dama koy déggal, du fen ma ci dugal. Kii dañ ma andil ñetti mbër, manager am may dégg, ñetti mbër Lam Fall lañ may indil. Ci kanami suma manager, ñu ne Lam Fall du entraînement, kon duñ ko jox Baboy, ñu andiwaat ko ñuy ooyee ñoxor ak moom. Muy ñaari mbër, manager am ne Baboy moo ëpp kii. Barke Seydina Mohamed, damaa waat, bu dee du loolu, yàlla naa alaku.
Waa, déglul, déglul. Dégg nga li mu wax? Mu ne ñetti mbër lañ indi.
Ñetti mbër, xanaa moo ko fa gis, kii day sóob, waxul, waxul dëgg, bilaay walaay taalaay.
Waa, léegi yow looy def? Yow looy def?
Kan kii, ah?
Waaw.
Kii dëgg naa, xoolal, mu yem seen koñ Barthez.
Waaw.
Di wax ne xoolal, man du ma mbër.
Waaw.
Waaye man su ma ko téyee, ah, dina xam ne bilaay mbër laa, te xoolal, dina la daan boo ko dem dawali taxi laa la wax.
Ba mu dem dawal taxi.
On the 13, ñëw leen ngeen jël ci seen ndam. Kii màgget la.
Ah?
Kii màgget la. Kii màgget la.
Yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ. Yaa ngi tooñ de. Big Three, dégg nga kii lim la wax?
Waaw, màgget bu nekk des na ay ngalaju. Bu bés ba rek dinañ ko wan lu xew.
Kon yow nangu nga ni màgget nga?
Ah, yaakaar ne am nañ kuñ fi waxoon.
Kon yow nangu nga ni màgget nga?
Am na kuñ fi waxoon ne màgget la, nu mu fa demee?
Kon yow nangu nga ni màgget nga?
Am na kuñ fi waxoon ne màgget la, nu mu fa demee? Ñëpp gis nañ.
Mooy kan?
Ah, xam nga ko.
Mooy kan? Xaw ma ko.
Xam nga ko, ñun suñu écurie.
Wax ma ko, mooy
Xoolal. Mooy Ernest Diatta, yaakaar nañ ko wax ne màgget la. Waaye gis ngeen làmba nu mu dee demee.
Xam nga lu ma bëgg a xam? Kii Victory la tuddee boppam.
Victory.
Garab bu màgget. Noppaloo ko kaay. Kii damaa ñëw faxat ko, jox ko ñu ko soxla. Kii dafa màgget yow.
Su soobee Yàlla boobaa daal. Ba bés ba la moo leeree, si bés ba.
Ma ñëw,
la moo leeree. Ngir man xam naa lu ma liggéey.
Victory.
Xam naa li ma liggéey man.
Kii mu ne Victory mooy garab gu ñuy noppaloo.
Moo tax ma bëgg mu ñëw noppaleku. Bu ñëwee, dinaa ko teral mu noppaleku.
Lu may liggéey xaju si kii.
Ah.
Lu may liggéey xaju si kii.
Jërëjëf.
Xam nga fu ma bëgg a bokk ak.
Waaw, ma ñëw.
Am na ñu ma séntu ñu la bëgg, lu may liggéey xaju si kii.
Ñooñu ñooy mbër yi ngeen gis. Ñii dañuy man man lu bëre, waaye ay mbër ngi nii. Duñu xuloo, duñu xeex. Fulla ak fayda leen tax a jóg, loolu la ñuy wone.
Nee na da lay dóor nga wàcc. Moo ko wax, mu ngi nii.
Waaw, xalaatam la wax rek.
Dama lay dóor nga wàcc.
Sa xalaat nga wax, sa xalaat nga wax.
Xam nga li may jaaxal? Bu bis baa mu ñàkk a dëggal boppam. Soo dëggalee sa bopp, combat bi du am 2 minutes. Maa la man, déglul. Maa la man, maa la ëpp doole. Dinaa la dóor daan la.
Fexe ma
kàttanu Yàlla.
Fexe la laqar ci benn bi ma la am ba pare, te day ñaar. Daan naa la benn yoon te day ñaar. Am naa la benn te day ñaar.
Pare nga nii.
Nee na daan na la benn yoon Kim njëkk a daan sa écurie la nekk.
kooku ci yow la des.
Ah, daan nga ma.
Déggoo ma de, daan naa la benn yoon te day ñaar laa la wax.
Foo ma daanee?
Xamoo ko.
Am na kum daan sa écurie, kim njëkk a daan sa écurie la nekk. Yaay boosam.
Kii dafa tiit de, wax leen ak moom.
Loolu
dafa tiit de.
Sa waay.
Yow, est-ce que tiitoo?
Déglu rek.
Da nga tiit.
Ma ne, ma ne.
Billaay wallaay da nga tiit.
Xam nga li may ñaan? Nga waxee ak respect. Soo ko defut, da nga wax mu ñaaw, bu bis baa mu gën a ñaaw. Parce que dinaa la daan jël bu rëy.
Soo indee xeex, ma duma la. Soo indee bëre, ma daan la.
Sa waay, yow doo xeex.
Man, gars yi xam nañ ma de.
Billaay wallaay doo xeex.
Gars yi xam nañ ma de.
Doo xeex.
Tartar mu jël mbuusam di wéy, digal leen wee.
Soldaar, soldaar, tartar mu jël paaka di wéy, digal leen wee.
Soldaar, soldaar, soldaar la.
Soldaar.
Soldarooti bur Yàlla dañu njëkk a utal soldaar, kenn ku nekk sa biir ak sa bitee. Kula auzu bi rabbil falaxi mooy xeex ak noon yi ci bitee di la attaque ñu bañ laa lor. Kula auzu bi rabbi naas mooy xeex ak sa bopp ba nga mun sa bopp.
Léegi dafa am ñaar yu ma wax. Da ngaa wàññi mbër yi. Kati création yow laay waxal. Xam nga man Kati moo maa solal. Dama bëgg mbër mu daan, Kati dina la solal. Bu fekkee ci mbëru mbapat yi la, maa ngi koo wax ci télévision laa ko waxee. Ku daan Habib, man maa la wax, ku daan ci mbëru mbapat yi solal ko. Ki daan, pareeguma, pareeguma. Ki daan ci mbër yi nekk ci kaw plateau bi, ku daan ku nekk dinaa wax Habib mu solal la ñaari yére. Ma maa ko wax te dina ko def. Léegi leneen li ci topp mooy képp koo xamante ni daan nga fii ci combat yi, man maa laa invité plateau. Sooy ñëw ma jox la bes nga indaaleel ko waa Gambie, te ñun ñoo lay jël en charge yóbbu la. Léegi xam nga lu ma jaaxal? Ñu ne kii mooy capitaine équipe nationale bu Gambie. Kii teraanga bu nekk jëlee na ko Gambie ci bitim réew ñëw ci biir réew mi. Waaye bii yoon, yoonu bitim réew newu ci. Ñaari doomi Gambie ñooy bëre te dërëm bi du génn gaal gi. Moo tax ma bëgg combat bi du yomb, combat bi dina metti. Mais li ma jaaxal mooy boobu ak léegi kii mi ma naan sama waa ji booy dem yaa maa yóbbaale, yaa maa yóbbaale. Danaa ko dóor ba mu tëddal boppam. Kii nee na kenn mënu koo teree bañ a naan best. Yaa ko wax.
Waaw, waaw, maa ko wax.
Yaa ko.
Yàlla la ko tax a wax.
Modou Kara, sama yoon nekku ci.
Déet Lamine, bul demee noonu, taxaw Lamine, Lamine bul dem, kaay rek, kaay, kaay dimbali ma. Boy Bakaw, Lamine taxawal nii, dimbali ma rek.
Ah, da ngay bañ ñu dóor la.
Waaw kay. Ndax taxawal nii, da ngay sama mag di sama xarit. Te bu ñuy naan si bés dëgg la, maa leen di indi Ndakaaru.
Kii dëgg la, nee nañ champion Gambie la, waaye man du sama champion.
Combat bi mun naa wax ne combat Amath Tidiane Diallo la, parce que moom moo njëkkoon a taxawal combat bii nii.
Dëgg la.
Yàlla def man ma dem tournoi CEDEAO. Kon combat bi damay daan ba pare tuddee ko Amath Tidiane. Kii su ma wax du bari si moom.
Na bari de.
Parce que mu ne moom mooy Boy Bakaw.
Waaw.
Man dama koy def gaal Bakaw.
Non, xoolal, xoolal Abu, sànq ba léegi maa ngi faral kii, waaye neexul a faral quoi. Nee na kii mooy Boy Bakaw, nee na koy def gaalu Bakaw. Mais foo jëlee jow?
Man doomu séeréer laa, séeréer pire.
Mais am nga sa jow sa kër?
Am naa jow, am naa machine.
Booy tontul kii, mi ngi lay bëgg a yab.
Waaw, moom daf na doomu séeréer la, xam nga moom boppam la xam, xamul ma. Avant tout, maxey fogola seereer, maxey simna nuun, maxey xooya no combat es foye. Mi damtaam no combat es foye, mi fo Leket bu Barang. Maxey gimna nuun fop.
Lépp ci fo la ni la gaañee boo ko gaañ.
Le 8 avril, le 8 avril, le 8 avril.
Mbokk yi, li ko dalee 8 avril, RFM di xëyandoor ak yéen ak meneenum xar kanam, programme bu nu indi yeesal lépp ngir seen bànneex. Diine ji 5h30 la nu koy door léegi ak Alaaji Njaga Sekk, 30 minute ginnaaw si Haj Mor Thiam teew.